Sam fan laa classé Sëriñ Sam Mbaye ci nitu Yàlla yi? Ndax Sëñ Sam man ñeme naa koo classé fenn, ndax classé ko moom mi ngi ci sama loxo. Njool mu boppam di laal asamaan, yow ndaama gu ne tuguj toll ci tànk ngay jéem a lijjanti lu ci ndabam. Sëñ bi loolu mbaa wóor na? Waaye li ma xam daal li wér te wóor, booy wut ku mën a ku gën a yeewu ci mbindee fi Yàlla yim taseel jamono, boo ko fa rombee xamoo ko yeewu. Ku mu taseel jamono moo la gën a muus, gën laa yeewu. Ndax xam fi muy jaar ba am Yàlla, xam fi muy jaar ba dugal Yàlla ci biir ñi dootul génn. Stratégie boobu moom amul ku ko ci dab, amul ko ci nawlonteeg moom ci jamono. Waaw, xam ba xam jeex, suñ borom daf koo dajaleel ay baax baax yu dul jeex ba noppi mu exploité ko. Maanaam dañ koo ruujal, waajalal ko ab tool, xoolil ko jiw, puudaral ko ba noppi yàqul aw jiwam. Xam nga ñu bare bare dañ leen di waajalal ñu ñëw tuur seen jiw, wala ñu këpp ko, wala ñu rënde ko toog. Bàyyi Sam moom dafa yàqul aw jiwam, daf koo ji mu meññ naat, mu génnee ca lu dul jeex, jariñ ca waa àdduna ak waa àllaaxira. Suñ boroom xam ne jamono ji soxlaatul bindkat yu bari, mu soxla waaju mokkal lool, am làmmiñ wu leer lonc. Suñ boroom ne ko yow def naa la ngay sama waxukaay, demal wax. Mu leeral Yàlla ba nit ñi xam Yàlla rek. Suñ boroom ne ko waaw kaay dellu si waatal fii ci man. Kooku mooy Sëriñ Sam, kooku mooy Sëriñ Sam. Ku umpale ngëneelam wala ku ko gisul gisoo dara ci Yàlla. Sëñ Sam, sëñ Sam du kooku ñuy wax kenn, du kooku ñuy wax rek yem ci, du kii rek di ñuy déglu muy wax rek yem ci. Waaw, lañ mën a wax nag bariwul, lañ mën a wax bariwul. Keroog ba mu fi bàyyi ko 40 lu guddeem, bu ngeen ko seetloo lu mu doonoon du guddig ajuma. 40 lu guddeem nett nett guddig ajuma la, alxames ci guddi. Daam sëy woo ma téléphone ni ma yéene ngay tase ca kër Pape Sall ca isin ngir defal ko fa ñaan. Fekk ma jàngale majalis ba sonn ne mënumaa ñëw, waaye danaa def ñaan. Ba mu jullee gee ba noppi def tuuti sama ñaan, damaa daal di tëdd. Bi njël di jot rek mu ne muxeet sama kanam, sol xaftaanu ter gàllam boobu, ñun ñaar dong ñu ànd. Ah, ma naan ko sëñ bi dem jumaa jot na, mu naan ma nan waaxu bokk. Ñu àgg ci buntu kër goo xam ne buntu kër ga nii la mel, waaye kenn penturu ko, amul luy tëjoo ko tijji ko. Buntu kër gi wet gii mi ngi def keppaaru tàkkusaan, ñu fekk fi basang mu toog. Ñu toog, ma jël morceau yi kii naan ko nañ dem ci laaj bokk. Ne gees daal ne ah fii kat amul ko enregistré, naa wooyu ko enregistré. Maa ngi sol ab xaftaan lu mel nii nga xam ne damaa jiital benn forok mu wogu, may waaj a jot mu lonk sama baaraam, ma sëgg noonu tiim ko. Mu ne ma yow nag loola tere tontu laaj? Ma ne ko man, ma ne ko sama junni xalaat morom mënuñoo tontu say laaj. Xam nga lu ma lay wax laa wax, góorgóorlu wax, góorgóorlu naka la ma wax ñaari yoon rek ne fes. Gis nga noonu li ngay déglu mu lay gàggante di la delloo ci Yàlla. Wax li ngay delloo ci Yàlla, sa rawxaaniya dafa composé ak fa muy waxe, moo waral nga jariñu ci moom. Junni junni nit ñi ngi dox ci kaw su ñoo xam ne duñ jariñu ci sëñ Sam. Rawxaaniya yu méngoo mooy waral waxam ji am wàccukaay ci sa ruu, mën a composé ak sa deret ak sa xol ak sa xalaat ba nga mën a dellu cim njub. Daaw jéeg fii laa jógee dem Bamako, ñu dalal ma ci benn hôtel, nit ñi ñëw foofu ne ñu ngi may ziar si. Ma sonn lool jógee aéroport, ma daal di dellu ne rocci ko, naa bàyyi nit ñi ne ràpp bunt bi, naa tëdd tuuti dawlu dallu. Yërëm yu weex tàll yooyu ak weer yooyu mel na luy tàkk la tiim jóge ci kaw asamaan si ñëw tiim ma naan ma mbir mi bi mu daataan ak si fii daj naa ci lu ne. Ma ne ñokket loolu yenn jubluwuma ci dara rek pour bëgg laa li ma la wax ne leen sëñ Sam du am na yeneen yoo xam ne duma la ko wax. Al arwaahu junuudun mujannada, al arwaahu junuudun mujannada, fa maa taarafa minha talaf fa maa tanaakara minha talaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ruu yi ay kuréel la yu nuróo yuñ dàmbale. Ruu gii dafa nuroog ruugee, dañ leen di boolee kuréel. Ruu gii dafa nuroog ruugee, dañ leen di booleel kuréel. Bu kii ñëwee toog junni at kee soog a ñëw tamit, ruu yi dañuy gisante di jëriñante. Sëñ bi ñaata junni nit ñoo dox diggante sëñ Tuubaa ak Rasulullah? Est-ce que gis nga fi kenn ku naan la ñu baree bari? Da nga fiy gis benn benn ngay ñu wax ko fi, waaye junni at ak 400 wala ak 200 at yu tegal. Ah, déggoon nga fi di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani naan Yonent bi nee na ma ŋaangal, ma ŋaang mu tafli sama biir gémmiñ ne ma waxal. Seydina Aliou ñëw tamit ne ma waxal, ma ŋaang mu tafli. Gisoo fi Cheikh Ahmadou Tidiane it sa xalwatoom bu mujj ba bañ koy indi salaatul fatih, dafa toxu de ci salaatul Ibrahima dellusiwaat ci salaatul fatih, ndax yonent bi moo ñëw nee na yonent bi moo ma ko jox direct, nee na ma kii mooy sa wér di yàgg sa waa tariq. Ah, waaye boobaak léegi nga gis waa ji ñëw 1400 naan isaam tadaxtul muntaqa tabassama waxaadali min rabbi fadlan sama. Ah, kooku néew la maa ngi gis, waaye nee na bu may tagg rek muy muuñ. Sëñ bi ku gisul waa ji da nga gis day muuñam daa mer. Ah, isaam tadaxtul muntaqa tabassama waxaadali min rabbi fadlan sama, su may bind rek muy muuñ di tibb xéewali ci Yàlla.